Préoccupation bu la neexoon ma jël benn benn ban ñooñu ba yegg si. Boo ñëwee ca jamonoy Abdou Diouf, ba mu hérité ca Senghor, gannaaw ba mu defee les fondements de l'État, lan lañ ko laajoon? Suqali réew mi. Mu def fi 40 ans. Ba mu fi defee 40 ans, dem ñëw, Abdou Diouf ba mu paree, lu mu wax? Jeunesse malsaine, naataangoom politique yi mu tudd leen des bandits de grand chemin. Parce que moom nee na ndekete yoo xamuloon ne aw meew aw kafe dañ ko doon mbuus ci miir réew mi. Kon nag kooku jiite na réew pendant 20 ans, soog a xam ne ndeke dañuy def ay mbuusu juróomi dërëmi café ak ay meew. Kon kooku xam nga ne xamuloon liggéey ci biir. Ablaye Wade ba mu yegsee moom itam kasaalika, ñu ne ko 40 ans ñu ngi fi. Ñoom dem si Yàlla Tanor Dieng naan fii ñoom ñoo ko moom. Ablaye Wade naan ku reñe 40 ans naan fii man maa ko moom, ba moytul njuumte la. Ñu laaj Ablaye Wade lan ne ko réew mi de sooxe na. Mel na ni ñi am ñu ngi gën a am, ñi ndóol ñu ngi gën a ndóol, nañ fexe ñu dindi loolu. Maa ngi koy jëlee ci làmmiñu seen collègue boobu di Babacar Justin Ndiaye. Ba muy tënk Ablaye Wade dafa ne il a fait des riches au lieu de produire des richesses. Kon loolu tam aw laji la. Buñ jëlee dossier bi ñu indil ko ki nga xam ne président Macky Sall, ci lan lañ ko fol? Dañ ko ne ah, lii fi jógee mu di Ablaye Wade dafa meloon ni buur ak bu mi moom moo fi nekkoon, da doon waajal sax mel na jox doomam nguur gi, maanaam ñuy caxat-caxatee lii nga xam ne véritablement moom moo fi nekk ci àll réew mi. Surtout ñu ne ko yow président Macky Sall, bëri na ay injustice yoo xam ne mu ngi fi, dafa mel ni justice bi dañ koy instrumentaliser pour régler des comptes politiques. Lan lañ doon ñaan boo yeeg sa yow président Macky Sall, loolu na fi jeex tàkk. Waaye loolu dafa mel ni daf fi gën a wulee ñaay. Moo tax may la boo ko seetloo Kratos ba, maanaam ñi ŋànku nguur gi aw lajj la. Donc foofu pathologie moo fa nekk. Askan wi tamit nañ ko nangu, pathologie moo fa nekk. Réewum Sénégal day battre tous les records de parti politique. Dégg naa temps yi li ñu naan ci jamonoy mbas bi mort subite dafa bari. Ma ne mais mort subite, morbidité, bu ngeen demoon ca parti politique la, fa la mort subite yi gën a bari. Dañuy créé wu nii nga jékki-jékki ne ndërmeelu disparaître, parce que la leen taxoon a jóg, c'est des relations alimentaires simplement à la politique. Beneen ba ko gën a doyloo waar mu nekk presse bi, bërëbu yéenukaay yi. Maa ngi koy wax ci sama téere ba ci tënk, maa ngi la naan c'est de la médiacratie à la médiocratie, parce que fi mu nekk nii, le frivole, le sensationnel, l'émotionnel moom mooy tenir lieu, nga baal ma, d'information certifiée. Xëy na yàgg suñu waa kër gi yéen a ngi ciy jéego, waaye pour moment loolu moom moo fi nekk ci presse bi. Conséquence ba lan la? Fi mu nekk nii, démos bi ci boppam moom dafa feebar, waaye li tax mu gën a feebar mooy crise de leadership. Xalifa leadership amatu fi. Xam nga lu fi am? Followership moo fi am. Followership mooy lan? Na ko politique ba la waxee.